Ñoom ñëpp la wax de, ñoom ñoo doon téere bi comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan, te dañoo donnaloo téere bi suñuy jaam yi nga xam ne dañ leen tànn. Mais ñetti groupe la ñu nag. Am na ñoo xam ne dañu jiitu ñëpp ci lu baax, ñooñu ay maxsum lañu, du ñu bàkkaar, du ñu moy. Am na si ñi nga xam ne ñoom dañuy def lu baax, di topp lu baax. Am na ñoo xam ne dañuy tooñ seen bopp, dañuy sàgganee seen bopp. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Ñi doon téere boobu nag mooy surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi soqe ko ci Alxasan ak Alxuseyn. Ñoom ñëpp ñoom ñoo doon téere bi. Tey bu ñu doon wax droit d'auteur pour Alxuraan, ñoom bu leen neexee ñu dem def droit d'auteur signé ni ku lu utiliser Alxuraan ak may fay, parce que ñun ñoo doon téere bi ci seen maam. Am na wala amul? Ñoom ñoo doon téere Alxuraan bi, c'est la descendance du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo moom Alxuraan bi, ñoo ko doon. Waaw, ku doon Alxuraan nag am na loo am ci Alxuraan xanaa am déet? Ah, léegi pourquoi jullit yi du mooyu leen dem ci ñeneen? Te Yàlla nee na ñoom duñu tàqale ko ak Alxuraan. Waxuma imaam yi kese de, ñoom ñëpp laa wax, dañuy doon Alxuraan. Mais dafa am ñu sàggane seen bopp, am ñoom dañuy góorgóorlu, ak imaam yi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp, ak même ñi dul imaam sax am na si ñoo xam ne mën nañ nekk imaam mais nekkuñu ko, ndax Yàlla falu leen pour ñu nekk imaam. Dafa mel ne rek benn avion boo xam ni da am na 10 pilotes yu nekk ci biir avion bi, mais kenn mooy piloté. Ñi ci des bu ñu leen waxoon ñëwal piloté, mën nañ nekk pilote, mais Yàlla santu leen ñu piloté. Ñeneen ñi lañ, kenn lañ wax mu piloté. Noonu lañ meloon. Boo demee si Saxiifa Sajjaadi ci introduction bi lay wax silsila téere bi, am na fa benn waxtaan bu intéressant bu am diggante benn taalibe imam Jaafar Sadiq bu tudd Al Mutawakkil ak Yaxya Ibnu Zeyd Ibnu Ali Ibnu Husayn. Xam nga Zeyd mooy doomu imam Sajjad alayhi salaam. Zeyd bi ñu ko reyee, léegi doom ji tamit dafa daw dem di préparer pour def moom tamit benn révolte contre les tyrans yi nekkoon foofu jamono boobu. Moom tamit dañ ko mujj rey, mais avant muy dem def kiyam révolution ba ñu rey ko, Mutawakkil boobu dafa jóge aj, mu daje ak Zayd ak Yaxya, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Mu koy laaj ay nouvelle, ni ko naka waa Hijaaz, naka sama oncle, maanaam imam Jaafar, ak samay mbokk yi nekk foofu, yooyu yëpp di ko laaj. Après mu ne ko est-ce que gis nga Jaafar Sadiq alayhi salaam? Mu ne ko waaw, daje nañu. Est-ce que wax na la dara ci man? Mu ne ko kooku bëgg ko wax li ko imam Jaafar wax. Mu ne ko waaw, am na lu ma wax ci yow de, waaye maa ngi jéggalu ci bañ du ma la ko wax. Mu ne ko xanaa da nga ma bëgg a tiital, da nga defee dama ragal dee, wax ma lan la la wax. Mu ne ko daf ma wax ni que li daloon sa baay moo lay dal, maanaam danañ la rey, danañ la crucifier, danañ la def yooyu yëpp. Nee na après Yaxya daal di kanam gi daal di sévère daal. Après mu daal di tari benn aaya fu Yàlla di wax ni que Yàlla lu ko neex lay effacé, maanaam Yàlla dafay bind ndogal, mais bu ko neexee mu effacé indi leneen. Aaya boobu la indi. Aaya boobu mooy aaya bi wax ci mbirum badaa. Pour ñu jàng jàngale imaam yi danañ xam ne mooy badaa, maanaam Yàlla day changé léeg-léeg loo xam dañ yaakaar lii lay am, fekk leneen mooy am. Mu daal di tari aaya ba, après daal di wax ni Yàlla ak ñun waa kër yonent bi, sëtu yonent bi, ci ñun la Yàlla dëgërale diine. Après mu ne ñun daf ñu jox xam-xam ak jaasi, tandis que sama oncle, sama doomu oncle yi, maanaam doomu oncle, maanaam ci oncle am kii lay wax imam Zeyn al Abidin, mu ne ñooñu Yàlla daf leen jox xam-xam. Nee na après Mutawakkil daal koy laaj, gis ni ko Mutawakkil ni ko waaye nit ñi ci sa doomu oncle la ñu gën a féete. Mu ne parce que ñun dañ leen di woo ci dee, alors que ñoom dañ leen di woo ci dund. Après Mutawakkil daal koy laaj, yéen ak ñoom ñan ñoo ëpp xam-xam? Nee na Yaxya daal di ni ko ñun ñëpp ñoo am xam-xam, waaye lépp lu ñu xam ñun ñoom xam nañu, waaye ñoom li ñu xam lépp ñun xamuñu ko. Maanaam ñoom ñoo ñu ëpp.
Ñun ñëpp am xam-xam. Li mu bëgg a wax foofu mooy dafa am ci ñoom sëtu yonent bi, surtout imam Hassan ak surtout imam Hussein, am na si ñoo xam ni mënoon nañ nekk imam, ay maasum lañu waaye nekkuñu imam. Léegi imam bi buñ ko falee dafa am luy ñëw ci moom, loolu nekkul ci ñoom, moo tax amuñu ko. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax wax ji?
Mhm.
Comme ni Aaruna amee woon qualité nekk yonent, mais nekkul woon yonent ba keroog Moussa di yéeg ci doj ba, ba Yàlla yónni ko, mu daal di ñaan Yàlla. Yàlla nee na ci sama yërmande ak ñaan bi ma ñaan ci laa def Aaruna mu nekk yonent.
Mhm.
Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, dañ ko may ci suñu yërmande magam Aaruna mu nekk yonent. Kon yonent bi muy yéeg Aaruna nekkul woon yonent, mais bi ko Moussa ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ñaanam, daa def Aaruna yonent. Léegi est-ce que da ngeen yaakaar ni Yàlla mënul tëb rek ñëw ne da ngay ñaan pour mu def kii yonent? Da ngay gis n'importe qui rek ñëw ne Yàlla defal ma kii mu nekk yonent, mais loolu mënul nekk. Il faut que déjà mu am yenn caractéristiques yi mu nekk ci moom depuis bi mu juddoo, maanaam du bàkkaar, du def yenn yi, dafa mel, daf ko mel ba pare, parce que dañ leen a tànn, moo tax mu am ci ñoom ñu mel noonu. C'est-à-dire ni Yàlla tànnee Ali Imran, noonu la tànnee Ali Ibrahim. Alal alamin zurriyatan baaduha min baad, dañuy juddal jurante seen biir, du génn ci ligne boobu, dañuy jurante seen biir. Dafay am ñoo xam dañuy judd am qualité nekk imam. Ismaïl doomu Jaafar Sadiq, ñëpp dañu yaakaaroon ni moom mooy nekk imam après baayam. Baayam secret yëpp Ismaïl moo ko doon garder, ba ci téere bi nga xam ne mën nañu wax Mushaf Fatima, nga xam ne imam yi rek ñoo koy yor, duñ ko jox kenn. Téere boobu imam Jaafar bu ko daan soxla dafay wax Ismaïl demal indil ma téere bi ci nangam. Ismaïl maasum la woon, mënoon na nekk imam, mais Yàlla dogal mu nekk imam. Papaam sax bëggoon na mu nekk imam, mais mënul nekk, Yàlla tànn dogalul loolu. Yàlla dafa dogal ni Moussa ibn Jaafar al-Kazim mooy nekk imam, mais Ismaïl mënoon na nekk imam. Doomu kii tamit, doomu imam al-Hadi ñuy wax Muhammad, ñëpp dañ yaakaar ne mooy nekk imam gannaaw baayam, mënoon na ko nekk de, amoon na qualité yëpp nekk imam comme ni ko rakkam imam Hassan al Askari amee qualité yooyu, mais Yàlla kii la fal mu nekk imam. Loolu benn jàngale bu mag la pour nit ñi comprendre bu baax. Te dafa am si njabootu yonent bi ay descendance am ñoo xam ne mën nañ nekk imam, mais nekkuñu ko woon parce que Yàlla falu leen woon ñu nekk ko. Donc tànneef bi dafa xateewul comme ni ñu ko xalaatee, Yàlla dafa ko def ci biir njaboot gi, noonu la ko Yàlla dogalee. Mu neex nit ki wala mu neex nit ñi wala mu naqadi leen, loolu la Yàlla doxal, loolu la Yàlla dogal. Ku iñaanul nag na nga nangu loolu. Ñoom nag la Yàlla yen mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Chia yi ñoom dañuy woote ñooy champion ci topp waa kër yonent bi, mais asl bi dañ ko fàtte. Asl bi li Yàlla yonent bi sampoon diine bi fi mu ko tàmbalee, maanaam l'acte fondateur de l'islam mooy wa anzir ashiratikal aqrabin, et l'acte perfecteur de l'islam mooy Ghadir Khoum. Ghadir Khoum mooy perfection bi. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Yàlla mëtal na seen diine, mëtal na tamit xéewal bi mu leen defal. Xéewal bi mooy lan? Wax naa ko sànq ci aaya bi, ñi nga xam ne moom la Yàlla xéewalee mooy annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihina, ñoom la Yàlla mëtal na ko ba pare ci Ghadir Khoum. Waaye bi koy fondateur l'islam, acte fondateur l'islam moom mooy bés bi mu woowee ñooñu, bi ko Yàlla ne wa anzir ashiratikal aqrabin. Kon islam originel mooy chiisme, foofu mooy preuve bi ci alquran, mooy l'islam originel. Loolu moom amul benn sikki sàkkata, kenn mënu ko dindi. Li ma wax ni kenn laa wax nag mënu ko dindi. C'est l'islam originel, c'est l'acte fondateur de l'islam. Tout le monde le sait, borom xam-xam yëpp xam nañu ko. Seulement nag du ñëpp ñoo ko mën a nangu. Yàlla moo ko wax ci alquran, ñëpp mënuñu nangu loolu. Dafa am ñuy judduwaale ak loolu ak ñoom duñ ko juddaale. Ki ko juddaale boo ko ko waxee daf koy nangu, ki ko juddaalewul boo ko ko waxee fii ak junney at du ko nangu. Yàlla moo séddalee doomu aadama yi noonu. Kon boo waxee ak nit jàngale imaam yi nanguwu ko, bul mer. Am na ñoo xam ne mënuñu ko nangu, signifiewul dañoo bon de, mais dañ ko melul rek, Yàlla sàkkewu leen noonu, dañ koy juddaale. Li Amadou Hampâté Bâ doon wax naan Afrique jullit yi ay chia lañ, mais xamuñu ko. C'est parce que ñu si bare ay chia lañu, mais dañ leen ko war a xamal.
Bu leen ko xamalee dañ ko nangu. Loolu mooy mission Maulana Chérif Mohamed Al Amin, pour nit ñi xam ko, ñi ko war a doon. C'est pas que yow yaa koy créer de, daf fay nekk ba pare. Léegi boo ko waxee mu dégg ko, daf koy nangu, parce que nekk na ko bi muy judd, da ko juddaale. Ki nga xam ne nag juddaalewu ko, du ko nekk mukk abadan ba ilaa yawmi diin, du ko nekk, mënul nekk. Même boo indi woon preuve yi si àdduna bi yëpp ba mu leer nañ ne bëccëg ci moom, ba amatul benn argument bu mu amati, dafay noppi wala mu ne la yéefar la, mais du ko accepté. Soit day noppi rek ni ah, wala mu ne la yow yéefar la, mais il va pas l'accepter. Ndax am na hadis boobu imam Jaafar wax na ko, dafa am ku ko laaj ni ko est-ce que dañu war a woote nit ñi ci mbir mi? Imam Jaafar ni ko waaw, woote nit ñi, waaye ñi nga xam ne ñoo koy nangu mooy ñi nga xam ne déjà nangu woon nañ ko ci azal. Bi Yàlla di wax alastu bi rabbikum qaalu balee, mu ne foofu lañ ko nangoo. Am na ñu ko nangu woon, am ñam nanguwuñu ko. Mu ne ñu ko nanguwul woon duñu ko nangu mukk ba ilaa yawmi diin. Lépp loo mën a indi ci preuve bu tax ñu nangu ko. Boo dajee ku mel noonu nag bul sonn, jox nga ko preuve yi ba pare, ba yëpp ñëw na pare, bàyyi ko mu dem rek. Mais ki nga xam ne daf ko nangu woon, boo dafay soxla nga wax ko pour mu nangu ko. Léegi boo ko defee ne Yàlla may la ndam. Moo tax boo toppee sëriñ bi, ndax Yàlla daf lay may ndam bu rëy, fawzan aziman ngay am.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allah.
Muhammad.
Léegi saa yoo wooyee kenn ba mu nangu ko, dafa mel na rek mboolem doomu aadama yëpp nga sauvé. Noonu lay toll ci Yàlla. Dafa mel ne doomu aadama yëpp nga sauvé, noonu lay toll ci Yàlla. Kon mbir mi mu ngi noonu. Message bi ma bëggoon a xamal nit ñi mooy que liggéey bii ñuy def, kenn mënu ko jiite ku dul sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa wax loolu, kenn laa wax mënu ko jiite ku dul sëtu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna bi yëpp nag. Bu ñu yaakaaree ne nag keneen mën na ko def, ñu bàyyi benn sëtu yonent bi, maanaam nga bëgg def kuréel wala dara boo xam ne dafay liggéey liggéey bi, liggéeyal waa kër yonent bi, te amul kenn ci sëtam bu nekk ci biir, sa bopp dina toj, sa tànk dina damm ak sa ndigg, ba pare di nga yàq liggéey bi. Kooku man maa leen ko wax.
Allahu akbar.
Bépp groupe chia boo xam ne dafay liggéey pour ahlal bayt te amul sëtu yonent bu ñu jiital mu nekk seen biir, dana yàq liggéey bi yëpp. Xanaa mu nekk ko te ñoom ñu bañ koo xam, ndax loolu mën na nekk aussi. Am na ñu ko nekk mais xamuñu ko. Yàlla mën na def kenn ci ñoom di jiite dara fekk xamul ni moom ci sëtu yonent bi la bokk, kooku day mucc. Mais boo ci bokkulee ci suuf rek la jëm, wallahi lazim.
Est-ce que
Loolu il faut que chia yëpp ñu xam ko ci àddina bi. Waaye nga wax lii ba pare def safaan, comme ni mu xewee suñu réew mi fii, ñiy woote chia ba pare def safaan. Ñi ngi def exactement comme ñi ñeneen ñi defoon, ñi ñuy reproché loolu, loolu lañ defoon. Bu ñuy écarté Ali ibn Abi Talib, di écarté waa kër Yonent bi, ba ñoom Zayd ak Yaxya ñu leen di massacré, ba ñuy massacré ci fale ci Palestine, ba ñoom ñu génn Hijaz daw, ñii dem Iran, ñii dem Afrique. Loolu moo indi chérif yi fii. Loolu li ñu leen def noonu moo leen tax ñu immigré dem. Léegi Jaafar ibn Abi Talib bi ko yonent bi yónnee ci Afrique, daf ko yónni woon pour mu samp pas-pas boobu yonent bi sampoon bi mu leen woowee ci wa anzir ashirataka al-aqrabin. Loolu la Jaafar ibn Abi Talib doon samp 15 at la ko samp fii ci Afrique. Donc Hampâté Bâ deful erreur bi muy wax naan Afrique jullit yëpp ay chia lañ, mais xamuñu ko. Xaw ma fan la ko xamee, ay la ko jàng ci sëriñam wala am déet, waaye loolu moom moo nekk. Ndax Jaafar moo ko fa indi. Ba Idriss di ñëw fekk na fa ay chia. Moo tax bi ñu agsee rek dañ ko jël def ko roi ci saa si. Mën ngeen gis benn nit bu jógee doxandéem bu jógee fenn agsi benn dëkk rek ñu ne ko yaay suñu buur, loolu fu ñu koy teg? Ci ban base lañ ko defee loolu? Est-ce que réfléchir nañ ci loolu? Parce que ay chia lañu woon moo tax. Moo tax. Kon bu bañ a guddal, maa ngi yemale waxtaan bi fii ba beneen incha allah.